Est-ce que dagan na lii di pose ongle wala pose xef wala teg mèche wala sax tatouage? Bu seetaanee vidéo bi, di nga ci am lu la leer. Avant loolu, bu fekkee abonné go, nga abonné aussi tamit, nga aimé vidéo bi, boo ko ne partage sa beneen mbokk jullit bu jigéen mën see jëriñu, nga partage ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Question bi dafa nekk question boo xamante ne jigéen ñu bari dañ koy laaj, muy ndax dagan na pose xef wala pose ongle wala yokk sa karaw dara wala sax nga def tatouage. Waaye foofu lu ma la ci wax mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am benn xadis bu mu wax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne: laana Allahu alwashimat wal mustawshimat wal wasilat wal mustawsilat. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Yàlla rëbb na ñi nga xamante ne dañuy def tatouage ak ñi nga xamante ne ñoo leen koy defal. Yàlla rëbb na ñi nga xamante ne dañuy yokk seen yaram dara, moo xam seen karaw wala seen xef wala seeni baaraam wala fu mu mënti doon, ak ñi nga xamante ne ñoo leen koy defal. Rëbb nag, bépp julli war na see moytu, ndax rëbb mooy Yàlla subhanahu wa taala daf lay dàq ci yërmandeem. Yow jigéen jullit, nit ñi di daw di wuti yërmande Yàlla subhanahu wa taala, yow ngay def loo xamante ne dafay tax yërmande Borom subhanahu wa taala di la daw. Te ngaa bàyyi xel ne taar bi ngay daw bam jar la ngay def loo xamante ne neexul Borom subhanahu wa taala, lu gaaw a jeex la. Ñaata si sa ay morom ci âge bi nga toll la Yàlla subhanahu wa taala jël? Te ngaa góorgóorlu te moytu li nga xamante ne moom la Borom bi subhanahu wa taala di tere, ndax fa la ñu jëm kat. Liy tax nit ki mën a nekk ci jàmm, dund dund gu neex, du taaram bi nga xamante ne moom lay wane, waaye jëf yu rafet yi nga xamante ne moom lay jëf moo ko fa yëpp. Yal na Yàlla jégal jigéen jullit ñi. Salaamaaleykum.